Ardo Gningue, convocation lañ ko def ci mbirum Badara Beek ki nga xam ne mooy Amadou Ba, la nga xam ne moom wax na ko lu jëm ci mbirum Sweet Beauté. Am lenn loo xam ne àdduna ko te ñu jàpp ne daal moom warul waxee noonu ni tax convocation, mais daf koo daal di décliner. Daw kenn gisu ko, woo nañ ko mais malheureusement jotuñu ko. Ardo daal jamono ji avis de recherche lañ ko def, Modou.
Waaw, Ndeya, Ardo Gningue.
Waaw.
Ndeya, Ardo. Ndeysaan, xam nga Sénégal accès wax dafa yomb. Voilà, nit ñi xam nga mën a am accès daal, mën a wax. Mais man waa jooju, Ardo Gningue moom noonu.
Ardo.
C'est-à-dire que man dama naan moom ban moyen lay dawee. Ndeye, Ardo ci postam bi dafa ne dawul. Mu ne nekkul dawul. Mu ne dawul. Baal ma.
Ardo nee na dawul.
Waaw, nee na dawul, mu ne dafay corriger.
Kon nu mu def?
Alors li muy corriger, mu ne waaw, mu ne je tiens à une mise au point, voilà, ne dawul, mais j'ai choisi d'être libre et j'en assume pleinement la responsabilité. Alors que Ardo xamul ne prison benn liberté rek la lay xañ. Ci liberté yi la Yàlla jox yépp mooy liberté va et vient, dem ak dikk. Prison liberté boobu la lay xañ. Xañu la liberté respirer.
Non.
Xañu la liberté de manger. Xañu la liberté de faire tes besoins. Xañu la liberté de penser. Xañu la liberté de parler, xañu la liberté d'écrire. Yëpp ay liberté la. Moom liberté bi muy daw ci prison bi, moom mu ne liberté boobu lay ut, alors que mu xamul ne dafa nekk ci beneen prison.
Moom jamono ci prison la nekk.
Ñeme naa dem marché.
Non, te ñemewul tamit dikk ci plateau yi aussi, ça c'est vrai de.
Voilà quelqu'un qui n'a rien compris en fait.
Kon moom daal prison à ciel ouvert on peut dire ci la nekk.
Waaw, mais ku àqatu ñu lay wër, xëy na sa kër sax ñemee too faa dem.
Fekk si mu ne dawul.
Waaw, non, dawul, garaawul, am problème mi ngi ci réew mi, xëy na am problème.
Waaw, mi ngi ci.
Mais ñemewul dem këram, ñemewul dem sa kër, ñemewul taal sa téléphone, ñemewul dem marché, ñemewul génn ci mbedd bi, nga ne tu es en liberté. C'est quelle liberté ça? Ndeyaa, nit ki booy xeex nga gëm ne li ngay xeex dëgg la, conviction la ci yow, tes propos da nga koy assumer pleinement.
Te ci biir texte bi mu ngi accusé Ousmane.
Déggu li ma la wax, moom dafa ñemewul. Xam nga ñi lu ñu xam insulte lañ xam.
Dootu nangoo ci Nekk.
Saaga. Jël Ousmane Sonko bu ko traité comme un moins que rien, alors que Ousmane Sonko li mu def Sénégal amul benn homme politique bu ko def. Ndeyal, wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Ndeya, Senghor, Léopold Sédar Senghor, du moment bi mu diriger Sénégal yëpp, tubaab bee ko fi teg, tubaab bi moo ko fi teg. Même bu ñu demoon élection, jamono boobu élection, vote bi kenn dafa xam comment ça se passe. Mu toog fi ba mu neex ko, mu jël jox Abdou Diouf. Abdou Diouf doxal élection yi fi jaar yépp contestation, mu toog fi ni mu ko neexee ba mu demee ba bëgg a dem, ci lañ ko gagné. Abdou Diouf bu bëggul woon dem en 2000 dafay toogaat, dafa fekk mu bëgg a dem, waa partem topp ko bul dem. Xam rek gars yi ku nekk say intérêt, na toog, na toog, na toog, mu toog, mu dem élection ñu gagné ko, mu reconnaître dañ ko gagné. Su bëggoon day def comme ni mu daan def ci yeneen élection yi, déclaré ne mooy vainqueur. Abdoulaye Wade yëngatu, ñu jàpp ko tëj 2 fan, 3 fan, ñu génnee ko, dugal ko ci biir nguur gi, mu encaissé muy encaissé, réew mi kon dem.
Réew mi continue.
Abdoulaye Wade bañ koy gagné daa fekk mu bëgg a dem. Ndeya, loolu mooy dëgg. Ma fàttali ne Abdoulaye Wade ba bi ñu naan Macky Sall gagné na ko, ñoom Serigne Mbacké Ndiaye ñi tey di coow génn nañ ne Abdoulaye Wade moo gagné.
Ci politique.
Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Tu vois.
Abdoulaye Wade même dernier mandat ay ñoñam ñoo tax mu deltu ci ginnaawam ba ñëwaat laajaat, ndax moom waxoon na pare na ci. Nga ñëw ci Macky Sall. Ce même Macky Sall, ce même Macky Sall, si c'était pas Ousmane Sonko, kon ba tey mi ngi fi toog def li mu bëgg a def. Kon Ousmane Sonko du kenn ci ñoom ñii nga ñu leen ñu koy tëkkaleen. Bu fekkee yow de da nga ñëw nga toog nekk nit yow dara, bëgguma xas nit dara, nga bëgg a taxaw bëgg a wan ne Ousmane Sonko du dara, alors que Ousmane Sonko nekk lépp, Yàlla jox ko li mu koy jox lépp. Mais kooku yow yaay am, yow yaay nekk ci yii rek, jàpp ne yaa ngi ci liberté alors que yaa ngi ci prison.
Moom kuñ takkal bracelet sax moo ko tane, ndax man nit ki mën nañ la takkal bracelet électronique nga toog sa biir kër. Ismaïla Madior Fall takkal nañ ko bracelet électronique. Boo demee këram fekk ko fa. Waaye moom Ardo, boo demee këram doo ko fekk. Et tu prétends que tu es en liberté.
Dafa xamul liberté.
Mais xamul liberté. Yow xamul liberté.
Bien la définition.
Xamoo liberté ba pare bëgg a taxaw bugg ñëwoon ne Ousmane Sonko nangam, ñoom Badara Gadiaga ku nekk. Ku bëgg woon Ousmane Sonko nangam.
Chaque fois Ousmane, alors que Ousmane Sonko porté wul plainte, amaana porté woon.
Non, Du porter plainte, non, non, non.
Voilà, parce que lii
L'état moo war a protéger suñuy autorité.
Non, maanaam dama bëgg wax ne su porté woon plainte kon ñu wax ne sax peut-être ñu ne ñoom maanaam ñu am fuñ ko wékk, mais lii Ousmane laa
Dafa daw, dafa nekk en sursis de 2 ans, mu xam ne bu ñu ko jàppaatee dina purger peine boobu noonu, mu daw. Mais dinañ ko jàpp. Sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw.
Xanaa ni kenn mënu koo tere.
Su benn Prof arabe moo ñu ko doon wax bi ñu nekk Su benn prof arabe Cissé.
Kenn mënu koo tere wax.
Ñoo xamutuma fan la nekk ndeysaan. Mooy bu gars yi doon kii, mu ne leen sàcc bu dul raw jarul yàq Waaw, mu ngi noonu.
Jarul yàqi nelaw. Voilà, léegi Modou, ñu daal di jàll suñu sujet bu mujj, dikk nag ci mini sommet comme ni ñu ko waxee ci États-Unis ak Afrique, cinq dëkk yi nga xam ne Trump woon na leen à ce que rek ñu waxtaanee ci ay ponk yoo xam ne dina soxal dëkk bu nekk ak États-Unis moom i. Mais nag ci dalal beeg loolu li nemmeeku nañ Trump am kàddu yu rafet yoo xam ne jagleel na ko le président Diomaye, xamal ko ne ko ku jàmbaare nga, et que régime bi weesu, gouvernement bi weesu teg na la lu nekk, mais yaa ngi jàpp ba léegi. Loolu nag nekk ay kàddu seede yoo xam ne le président Trump def na ko ci le président Diomaye, et que ñu doon wax que ne li nga xam ne moom mooy, excusez-moi terme bi, diplomatie à terre loolu.
Diplomatie en l'air léegi de daya diplomatie à terre léegi, diplomatie en l'air la moom. Ay léeg la.
Léegi moo dafa mel ni que ni ñu doon wax diplomatie à terre, ainsi de suite, tey ak kàddu Trump yooyu le war nañoo mën a delluwaat ginnaaw.
Non, déggatoo ko avant.
Waaw, daa mel ni waa depuis lors.
Xam nga bu ñu demoon ba Sénégal, Amadou Hott ñàkk présidence bu baat. Ñu ne diplomatie à terre. Ñu Mauritanie def ay jël ay résolution ci dëkkam ci affaire immigration. Ñu ne diplomatie à terre. Premier ministre dem Guinée, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, ñu ne diplomatie à terre. Premier ministre dem Chine. Bi mu demee Chine, ñu ne gisul autorité. Bi mu gisee autorité yi, ci lañ gëjee wax, ci nga gëj a déggee diplomatie à terre.
Waaw, gëj naa koo dégg moom.
Diomaye voyagé, CEDEAO ñëw, voilà.
Diplomatie à terre.
Ñu fal beneen présidence, ñu ne diplomatie à terre, voilà, mu ngi noonu. Ba tey mu demee déggatoo diplomatie à terre même avant Trump. D'ailleurs Trump, xam nga Trump nag, on l'aime ou on l'aime pas, man Trump moom vraiment, voilà, mu ngi noonu.
Trump.
Kamala.